Mbokk yi ànd ak nun di nu teewlu ci bi nu dooree mbirum teesu Rawane Mbaye bi la mu ci bind ci sëriñ bi, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, parce que di ñëw ak yéen ci juróom-ñeenteelu pàcc bi muy neuvième épisode bi. Xam ngeen ni ci juróom-ñetteelu épisode ba bi nuy tàggoo noo nga woon ca lii Rawane Mbaye wax ni sëriñ bi dafa bindoon di ñaan ñu delloosi ko Sénégal ba kilifa ga nekkoon Congo muy commissaire général du Congo français nangul ko loolee te indi lu nu benn document buy firndeel loolu wala mu indil nu benn référence. Ba nu koy tontu nag dañu koo xamal ni ko lii nga wax te indi woo foo ko jële day nun noo ngeeg document boo xamante ni bii ci archive yi la bàyyi ko te mooy ñibb si sëriñ bi mesure de clémence la, maanaam kilifa ga moom moo jekki ba mu neex ko mu bind wax ni sëriñ bi maanaam may naa ko ci sama yërmande, buñ ko mënee tekkee noonu mesure de clémence, ngir mu dellu fa mu jóge woon di Sénégal. Te loolu soo demee fa téere bay jeexee indil nañ ko leetar boo xamante ni bi ci 12 ci weeru septembre atum 1902, le 12 septembre 1902, indil nañ ko leetar boo xamante ni bii boo koy dawal, maanaam boo koy liir, kilifa ga lii la wax: Le détenu Ahmadou Bamba étant en résidence à Lambaréné, j'ai donné des ordres à l'administrateur de la région de l'Ogooué pour que ce Sénégalais soit informé de la mesure de clémence dont il a été l'objet de votre part et dirigé sur Libreville. Lii moom commissaire général moo bind ab leetar yónnee ko kilifa gi nga xamante ni bii moo doon commandant Lambaréné. Li ma wax ni ci tubaab daf ko wax ni ko Ahmadou Bamba moomu nga xamante ni dañu koo jàppoon te mu nekk foofu ci Lambaréné, joxe naa ay ndigal commandant bi yilif région boobu ñuy wax Logoué ngir que sénégalais boobu di Cheikh Ahmadou Bamba ñu xamal ko dogalu yërmande bi nga xamante ni bii jël nañ ko ngir moom, ak it ñu fexe mu bàyyi ko foofee di Lambaréné, maanaam ñu indi ko Libreville. Kon day baax ñu leeral dogal boobu nga xamante ni mesure de clémence la, ndax nit ki danañu ko jàpp téye ko bu dee ci sunu kaso yi aw doxalinam musta jalgati wala ñu dem ba indil ko dogalu yërmande bàyyi ko.
Kon moom Rawaan Mbay nee na sëriñ bi 8 fan ci weeru novembre la dellu si Sénégal, te loolu di njuumte lu rëy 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 ci, ndax journal officiel bi génnoon ci 15 fan ci weeru novembre atum 1902, soo demee di nga ca fekk ñibbisig sëriñ bi muy le 11 novembre 1902 ak manifesto ñi nekkoon ca bato ba muy ville de Maceió te ñu wàcc Ndakaaru, ndax bato ba moom Bordeaux la jëmoon, dafa jàll. Kon sëriñ bi ñibbisiwul le 8 novembre bi Rawaan Mbay bind, waaye le 11 novembre la sëriñ bi ñibbisi ci gaal googu ñuy wax ville de Maceió ci 11 fan ci weeru novembre 1902. Kon loolu yi mooy jubbanti bi nga xamante ni def nañ ko ci correction numéro 11. Bu ñu ñëwee ci correction bi ci topp muy jubbanti fukkeelu jubbanti bi ak ñaar, correction numéro 12, soo demee ca teesu Rawaan Mbay bi ci xëtu 430, 430, daf caa waxati lu doy waar. Lii la Rawaan Mbay bind, nee na sëriñ bi bi mu ñibbisee ba ñëw Ndar, ñu jàpp ko fa, tëj ko 11 fan yoo xamante ni gouverneur booba Merlin moo fi nekk, moo joxe ndigal ngir ñu téye ko 11 fan. Nee na ginnaaw bi nag la ko gouverneur dalal ca ab dalam muy bureau. Nee na dalal googu ko gouverneur dalal, la mu ci jublu mooy jéem a xool sëriñ bi lan mooy yéeneem ak ay pexeem balaa mu koy bàyyi mu nguyaay. Dafa bind wax ni: après avoir été retenu 11 jours à Saint-Louis sur ordre du gouverneur du Sénégal, qui le reçut dans son bureau pour sonder ses intentions avant de le libérer. Kon nee na gouverneur da ko recevoir ngir bëgg a xam lan mooy xalaatu sëñ bi ak lan mooy yéeneem lu jiitu mu koy bàyyi. Mu ni nag ci noonu ci la sëriñ bi bàyyi ko, ñu bàyyi ko ngir mu dem Bawol. Nee na biñ ko bàyyee itam sëriñ bi ngir mu dem Bawol, jaar na Daaru Salaam, jaar na Tuuba. Li nu ko tontu mooy ni ko jàpp gu ñu jàpp sëriñ bi Ndar 11 fan, loolu de wérul te amul benn document bu ko indi. Doo dem ci archive yi ba gis ko, te moom mii nga xamante ni bii moo ko bind itam indiwul ab delluwaayam, indiwul source am, indiwul ab document.
Li am kay mooy sëriñ bi Merlin recevoir na ko gannaaw ba mu wàccee Ndakaaru, jël saxaar ñëw Ndar. Dalal gi mu ko dalal ci biroom, te Rawaan wax ni daa bëggoon a xam intention yi sëriñ bi ak jubloom ak xalaatam. Bi ko gouverneur Merlin recevoir, lam ko wax mooy: bis ni tey nguyaay nga, maanaam libre nga, man ngaa dellu ci sa njaboot. Kon bu waxee ni sëñ bi dañ koo téye 11 fan Ndar, waroon naa indi fu mu ko sukkandikoo. Ndax jàpp naa ni bu fekkoonte ni sëriñ bi, bi mu ñëwee Ndar dañ ko jàpp tëj ko 11 fan, du am jotug yónni Sëriñ Issa Diène, borom Njenneek Lagan, ni ko demal wooyi ma, demal wooli ma Cerno Cheikh Ibra Fati. Booba borom Daaru Muxti mu ngi Daarul Manaan. Yoon woowee Sëriñ Maxtaar Samba Diop mi nga xamante ni doomi ndeyi borom Daarul Muxti la, te bi sëñ Issa Diène ñëwee Daarul Manaan, borom Daaru Muxti takk ànd ak wala bokk na ci ñamu àndaloon Sëriñ Maxtaar Samba Diop mi nga xamante ni waajuramu jigéen soxna Aminta Njaga ak waajuru borom Daarul Muxti di soxna Fat Issa Diop ñoo bokk Sëriñ Kokki Njaga Issa ak soxna Absa Mbakke Lawbe Touré. Kon Sëriñ Maxtaar Samba Diop mooy nettali, di doomi ndey borom Daarul Muxti. Sëriñ Maxtaar Samba nee na borom daaru bi muy dem di wuy ji wooteeb sëriñ bi Ndar, nee na yóbbaale na Sëriñ Modou Moustapha ak soxna Astu Kajoor di doomi Sëriñ Touba te bokkoon ca mag ña, ndax jàpp naa ni soxna Fat Ja rek moo ko mag ci njabootu Sëriñ Touba gi. Borom Daaru Muxti mi ngi gisante ak sëriñ bi 15 fan ci weeru Shaaban di aw baraxlu, di bis bi nga xamante ni moom la Sëriñ Fallu Mbakke jàpp 1955 ni nañu ciy màggal màggalug Daarul Muxti gi, ndax la ko jiitu 24 fan ci aw baraxlu di bis bi borom Daaru Muxti wàccee ab liggéey la ñu daan màggal. Sëriñ bi, bi borom Daaru Muxti demee ak ñamu àndaloon ba mu yeewi leen, gannaaw bi la jógee Ndar jaar Louga. Louga googee ba mu ñëwee ci la ñu yebal sëñ Omar Gueye mu dem Kokki ngir jëli Sëriñ Basiiru mi nga xamante ni booba mu ngi toll ci juróom-ñaari at. Sëñ Basiiru mooy waajuru Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni sëriñ bi Louga la gisee Sëriñ Basiiru. Sëriñ bi jóge Louga dem kër sëñ Siré Lo muy Sànnoosi yi nga xamante ni ci juróomi fani koor ga la fa nekk, la fa ñëw, fa la toog ba wori, ba ñu waree ba am ñetti fan la fa sëñ bi jógee. Moom Rawaan Mbay nag ci ay mbindam Indiwaat na ca njuumte lu rëy ci ñibbisi sëriñ bi, ginnaaw ba mu waxee ni tëj nañ ko 11 fan Ndar, gannaaw bi ko gouverneur bàyyee ngir mu dellu si ci ak njabootam, ndax nee na sëriñ bi jaar na Daaru Salaam, jaar Touba, te kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi, bi mu génnee Touba 2 fan ci weeru Sowal di Kori, dem Mbakke Bari, boroom xam-xam yépp wax nañu ni nijaayam sëriñ bu soobe bi mu wàccee ab liggéey ca Mbakke Bawol, sëriñ bi bàyyi ko na Mbakke Bari dem jaale ji ko. Yoon woowu la fi ñëwaat Touba. Kon bi nga xamante ni bii sëriñ bi génn na Touba 20 fan ci wutam xarit atum 1346, 1346, ca gàddaay ga, te dëppoo ak 1927, ci la sëriñ bi dellu siwaat Touba. Kon bi mu bàyyi ko Sànnoosi, jaar ci réew mi di tukki, jaar barab yu baree bari, jaar na ci waajuram sëñ Mbàkke Kajoor 4 fan ca Koriyo, jaar na barab yu bari, damay bañ a tudd yi bàyyi yi ci des, waaye niñ ko xamee rek, ba mu jógee Mbàkke Kajoor fa mu jaar ba egsi Daaru Salaam 20 fan ci weeru Kori atum 1320, dëppoo woon ak 19 fan ci weeru janvier 1903. Altine la fa ñëw, def na fa ayub bis. Mi ngi bàyyi ko Daaru Salaam 27 fan ci weeru Kori wi, dëppoo woon ak 26 fan ci weeru janvier 1903, ngir ñëw ci këram gi nga xamante ni moo joxe woon ndigal borom Daaru Muxti sañcal ko ko, muy Daarul Manaan, te Rawaan Mbay wax ni Lat Joor fekk na fa sëriñ bi. Kon foofu fan la fi sëriñ bi jaare Tuuba? Waroon nañu ko leeral, ndax wax rek dafa yomb. Nee na sëriñ bi jaar na Daaru Salaam, jaar na Tuuba, comme noonu ma leen ko waxee, jaar gi Tuuba wérut, amut. Sëriñ bi moom, ba mu génnee Mbakke Bari 18 fan ci safar, dellu si waatul Tuuba ba ni mu dëkkaale ji ak boromam. Ndax sëñ Mor Jobbe Sill jële nañ ci moom mu ànd ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ñuy màggali Touba les années 70. Oto bi ñu nekk, mbooloo mi bari ba oto bi amul fu mu jaar, di raam. Mu ni sëñ Mor Jobbe ni sëriñ bi: "Man de, sëñ Touba jaaxal na ma, ndax dëkk bi de tey ni mu mel ak mbooloo." Loolu ci xilaaf ak sëñ Fàllu la. Am na bis boo xamante ni bey ñaari dongo ñoo fi fanaan, ma ñetteel leen, ndax tubaab bi dañu woon Tuubaa bu fi kenn dëkk. Ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi, borom Daaru Muxti wutoon ay dongo yoo xamante ni ñoo fa nekkoon di baagante diggante Touba mosquée, muy fii jumaa ji nekk, ak Daaru Xuddoos ak.
Ak Daaru Naar di pencum sëñ Soyibu ak Daarul Minan, nga xam ni kër yooyu moom la Sëriñ Touba amoon Touba. Ñoom donga yooyu borom Daaru Muxti daf leen faa bàyyi woon ngir ñuy saytu gaal ya fa nekk ak kaaka ya, maanaam bagage ngir ak max wala dara bañ koo yàq. Mu ni ko ne keroog ñaari dongo fi fanaan, ma ñetteel leen, ni ko ndax sunu daara jële muy fetto bu nu farmanko waa dan daan gor tagar, dan daan gor tagar. Tagar ay bant yu jub lay doon yoo xamante ni dañuy wut deru nag seel ko, rabbe ko ko, wut ay jën, wut cay def cay gàll, def ko lal di ca tëdd. Mu ni nag bu nu masaana farmanko ba gor tagar dañ koy jaay, moom la ñu doon jënde am kodd, moom la ñu doon jënde ay yére, ay sër. Mu ni ko ne kon am na bis ñaar ñooñu doon wattu kër yi ñoo fi fanaan, mu ñëw seet si leen, nun ñett noo fanaan Tuuba keroog. Kon professeur Rawane, li nga wax ni sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi jaar na Daaru Salaam, jaar Tuuba, loolu wér. Mbokk yi, kon juróom ñeenteelu pàcc bi li ñu cërale woon ci simili mat na. Dañ leen di sant, gërëm leen, dig daje ci fukkeelu pàcc bi. Jërë ngeen jëf.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kadir la.